Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mansour Faye, defe naa ku jàpp ne rëcc na, rëcc na ci li nga xam ne ci lañ ko njëkk a wooye, mooy leen Covid bi. Covid bi nga xam ne mbir la moo xam ne liggéeyu Macky Sall la. Liggéeyu Macky Sall mooy moom moo taxawoon ne mboolem règle yi ñu war a teg pour marché public lépp lay dindi. Ndax lan? Dañuy xeex ak benn feebar, benn maladie. Ousmane Sonko mi nga xam ne ko am dégg-dégg la, Yàlla defal na ko xekk ma ne du ci dal, du ci dal, du ci dal. Defe naa dem ca pale ba sax problème noonu. Gannaaw gi bi ñëpp ne ko munoo ñàkk a dem, ba mu demee lam njëkk a wax bokk na ca mooy alal ji génn na dem ci nit ñi, na dem ci nit ñi. Loolu la fa njëkk a wax, moom rek ko ko wax nag, alal ji ñuy génnee na dem ci nit ñi. Ndeysaan, Yàlla dafa dogal bi mars 2021 jotee, ma ñëw cité kër góor gi, def naa fa sax benn live ci buntu kër ga, muy keroog bi ñu taalee oto yi noonu, muy altine boobu. Ma ne dama guddee, du ma mën a dem kër ga, damay dem Sacré-Cœur fanaani fa ndax Covid bee tax. Bi may dem, Yàlla dogal benn taximan bi ma doon yóbbu, ma ne ko: "Waaye yéen?" Mu ne ma: "Damay gaawantu." Ma ne ko: "Waaw, man mi damay gaawantu, damay bañ guddee, dama waroon dem sax kër ga, waaye dafa guddi fii ba Kër Massar dafa guddi, fokk ma dem gaa fanaani fii Sacré-Cœur fii." Mu ne ma: "Waaye may moo ma dal ndax 21 heures dañuy wàcce, duñu liggéey." Ma ne ko: "21 heures?" Mu ne ma: "Waaw." Même taximan, ma ne ko: "Même yéen taximan yi?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Waaw, yéen lan la leen état bi defal comme yàq na seen liggéey ba du ngeen liggéey?" Mu ne ma: "Defal ci lan?" Ma ne ko: "Du ngeen fay dara." Mu ne ma: "Fay lan?" Mu ne ma: "Dërëm duñ ñu ko jox." Ma ne ko: "Ngare?" Mu ne ma: "Dërëm duñ ñu ko jox." Ma ne ko: "Ah, kon de yéen wuute ngeen ak fee ma jógee." Mu ne ma: "Foo jógee?" Ma ne ko: "Ah, état liggéey ma jógee de. Wax dëgg Yàlla, Covid bi moom nun daanaka booy xool sax dañ naan neex na ci noonu, ndax wax dëgg Yàlla état bi fay na ñu xaalis bari, fay nañu xaalis bari sax mboolem ñun yàqal liggéey. Sunu classe gi nga xam ne dañu yor daan dem ci marché yi daan liggéey, am na ci ñoo xam ne ay 3000 euros lañ leen jox, ñii 4000 euros, dépende kenn ku ne la ñu war a jox, ñii 5000 euros, ñii dépende. Mu ne ma, ma ne ko ci gàttal, barki démb rek sama kër am na ku fa ñëw, mi ngi fii Sénégal, dafa ñëwoon vacances. Bi may ñëw maa ko ndaaleel 4000 euros yoo xam ne état li si seen bopp, état bi ñoo ko jox waa ji. Mi ngi fii ci Sénégal, Tëngéej ji la dëkk, ñëw kër ga, maa ko ndaaleel. Mu ne ma: "Nga ne?" Ma ne ko: "4000 euros maa ko ndaaleel. Soo ci tegoon 1000 euros day nekk daa nekke 5000 euros, nga xam ne lu bon bon doo mën a 3 millions daa nekk." Mu ne ma, ma ne ko: "Waaw." Ndekete mbokk yi, bi may wax lool, et voilà, xaalis bi génn na. Ni mu amee Sénégal, ni mu amee Italie la amee Sénégal. Waaye lan moo leen wutale? Mooy sa Italie dañ koo jaarale ci yoon. Xaalis bi ñu génnee dañ koo séddale nit ñi, ku ne jot sa wàll. Sénégal nag ñoom ñoo ko séddoo. Bari kii dem bi ma déggee ci àllu ga ñu ne dañuy manifester Moustapha Diop, ndax lan? Dañ ne Mansour Faye génn na. Moustapha Diop mooy ki nga xam ne dañ ne 100 000 euros, 100 millions francs CFA al Jor laan génne. Defe naa jàpp nañ gars yi. Mansour Faye mi am na ñun jàpp ba tey, waaye li ko ci rëccal mooy ci bii. Waaye boo déggee mën a waaji ku xool bopp bi xam ne du nit. Waaye Mansour Faye du lii rek lañ ko, du lii rek la fi yoroon. Mansour Faye bu rëccee ci bee du rëccaat. Da ngeen a fàtte ne Mansour Faye an Bougane Gueye Dany toog na tuumaal ko ci 98 milliards. Ba tey nee naa ko pelente, ba tey Mansour Faye tontul, ba tey Mansour Faye tontul. Kon bu ma déggee benn dof wala benn con di wax ne mel ne Mansour Faye dafa rëcc fii, dafa rëcc, dafa tax mu rëcc. Mansour même bu rëccoon fii, enrichissement illicite mi ngi koy xaar. Loolu xam na ko, Mansour xam na ko. Wallahi enrichissement illicite mi ngi koy xaar ci am-am boo xam ne xam nañ 2000 bi Macky Sall di jël réew mi, maanaam 2012 Macky Sall jël réew mi, fan la Mansour Faye nekkoon ak lan la amoon? Ñu dem ba Aïssatou Faye, am na ñu naan ma jaay na ferme ba, xaw ma dëgg la am déet. Ferme boobu mu amoon, am na ñu ne ma jaay na ko, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg. Waaye daal ci gàttal, waaye bay di xew barki démb ci teere yooyu am ci mbaan moom Marème Faye Sall. Mais loolu Mansour Faye bu rëccee fii mënut a rëcc fii. Moo tax ma ne kii con bu bon a bon la, waaye Mansour Faye moo la gën a xam ne rëccagul. Ñu ngi leen di seere.
Mbër, gis nga boo dëggee dëgg dëgg nit bu la xasee Yàlla xasee jox xel rek pare na ak yow. Gis nga metti metti bii am Sénégal, lii am nii, lii ñuy dund nii, piège la boo xam ne ñoom muy Macky Sall di Amadou Ba di opposition bi ba ci France, Fonds monétaire international ak Banque mondiale, ñoom ñëpp ñoo ko tey. Li complot la, si complot la à escale internationale. C'est-à-dire gis nga Ousmane Sonko bu ñëwoon réussir.
Ay Banque mondiale ak FMI, seen cote day wàcc. Bu ko defee pays Afrique yëpp, gis nga ay dëkk yi am ay Cameroun ak ay pôle waa ji Cameroun, dëkk yi nga xam te ni gaa yaa ngi fa ay 30 ans, 40 ans, révolution daf fay am yoo xam ne waxuma ne dictateurs yi dañ leen fay daax, mais dañ leen di jàppale leen ba pare ay xale li ñuy jox réewu Afrique yi. Te Afrique bu boobaa dootul défendre ci kenn ku dul ci boppam ak ay matière première am. Ousmane Sonko daf leen di jaral lu ne ba du réussir lii nii. Gis nga Ousmane Sonko wàllu yu Yàlla kamal la. Xam nga kamal du wàllu yu sax bu ndaw. Kii piège lan ko tegaloon boo xam ne bu ñëwoon dafa Ousmane Sonko. Dégg nga ay Yérim Seck génnoon wax bu yàgg naan ay Ousmane Sonko bu ñëwee wax ni ay dette bi lii caché lii, bailleur de fonds yi dañuy daw, Sénégal ay notam day daanu, Sénégal day dellu ginnaaw, dootuñu lebal xaalis, économie bi day daanu. Ñoom ñoo ko yebaloon pour mu wax ko. Pour Ousmane Sonko bu ñëwee day nëbb chiffres yi. Gis nga bu ñëwoon nëbb chiffres yi, la xawla wala quwwata, maanaam instant bi deuxième année bi réew mi danaan kàkk, dara du dox, dara dara du dox. Bu ko defee FMI ak ñoom Banque mondiale ak ay si kii financières yi ñoo naan qu'est-ce qui se passe? Nabul Macky bi muy bàyyi réew mi lépp était au vert comme ni ñu ko doon waxee. Bu ko defee nag léegi révolution day commencé am. Ñun ñii bu boobaa sax dañuy taxaw ni non, Ousmane Sonko dafa tële, mooy yàq réew mi. Bu ko defee révolution am, nit ñi génn xeex daaneel nguur gi. Gis nga la mu waxoon ni Macky Sall dañ ko waroon lynché, def ko ni ñu def Samuel Doe. Bu boobaa loolu moo doon sooram moom ak Jomaay. Dañ leen di jàpp ne leen deq ren wala tëj leen à vie ni ñu defoon ñoom Mamadou Dia. Darajay Rasulullahi, loolu moo doon am. C'est-à-dire sabotage la boo xam ni dafa doon am à l'échelle internationale ba nit dootul ñeme def li Ousmane Sonko def. C'est-à-dire ay wuyu la ko seqal. Bi ñu jógee ci complot Adji Sarr, xam ni kii am na lu ko Yàlla may, dañ ni non, kii doon mu ko complot réew mi national, mais nan dem à l'international. Boo gisee FMI boobu ba léegi muy xiini xaana, xam nañ ni ñoom ci lan bokk, xam nañ li xew. Ndax FMI mënuñoo nekk ñoo xam te ni sa waay ñoo yor kiiwu mondial, économie mondiale, yor xaalis mondial. 1962 lañ dugg Sénégal, ba Sénégal amee 2 at indépendance, ba 2 at ba léegi ñoo ngi am Sénégal, ñoo ngi Sénégal, nekk fu ne ci àdduna. Problème bi du lu bees ci lu àdduna. Problème bi am na Mozambique, problème bi am na Grèce, problème bi am na ci yeneen réew. Kon xam nañ ko, du première, xam nañ li xew, mais complot la. Mais nañ sant Yàlla. Na képp koo gis nag muy critiquer Sonko, mouton la. Bu dul mouton rek bokk na ci tappale yi am ci réew mi. Bu leen ko ragal a wax. Réew mi nag dina baax, mais dina metti bara muy baax. Te bu dul woon ñëwee heure bii sëñ bi usines yu bare tëj na, te ñii ñoo ngi ubbi usines yi. Kon bu dul woon ñoom heure bi place yu bare, liggéeykat yu bare, weer day dee duñu fayee ko, te nit ñaa ngi fayee ko. Dëgg la, dund gi metti na, mais ñoom ñoo ko fi def. Alaaj Daabo, mënoo jël 20 millions jox ko nit mu tabaxal la kër, ba kër gi pare mu ñëw jox la say caabi dem, nga dëkk ci kër gi 2 at, douche yeeg terrasse beeg fépp di seeni ndox, nga naan yow ki nga jox kër gi moo yàq kër gi ci 2 ans. Déedéet, ki defar kër gi moo deful kër gi defar bu baax ba kër gi baaxul. Macky Sall moo yàq réew mi ba pare daw, c'est un lâche, ànd ak ay moroomam yëpp daw. Ñi ay jaam lañ, duñu ay nit. Ñoom ñëpp a yem, ay Madiambal, Macky Sall, ñoo ñëpp. Gis nga APR, Ousmane Sonko day jullit, dafa baax rek, mais billaay walaay bu leen jàppoon ñoom ñëpp tëj ci kaso bi sax coow ji, parce que ñii baaxuñu, duñu ay gor, ñii duñu ay jullit, ñii ñooy pire espèce bi Yàlla sàkk ci kaw suuf. Nit du bañ a nii réewam, nit du bañ a nii xeetam, ñii duñ dara.